Amsatu mii nga xam ni kuréeli xasida yëpp dañoo dajaloo ni dañoo bëgg a màggalal xasida yi te fas ko yéene defe këram jox ko. Li ma xam ci moom mooy yéeneem ñaawut xatut. Nit nag bu amee yéene ju yaatu ba noppi rafet, lu ne rek yaayoo na ko. Yéene ji ñaawut xatut. Ma xam ci moom tab goo xam ne sax dama koy wooyee Sëriñ Massamba. Li tax ma di ko wooyee di ko tooñe mooy dañoo wax ne Sëriñ Massamba dinaan lépp sax di maye. Moom tab googu ma xam ko ci moom moo tax ma di ko wooyee, di ko wax ne kii Sëriñ Massamba tax. Ma xam ci moom ak bëgg Sëriñ Tuubaa goo xam ne it ak volontaire ay jamono day bi ñu nekkee ak sëñ Moustapha am sëñ Mbàkke borom dër bi ci biir kër sëñ Souhaïbou, daan fanaan laxasaayu di bind ba bët set, daan fanaan laxasaayu daan def di bind ba bët set. Lépp lu sëñ Moustapha ndax mën naa nekk, mu ni ko mën naa nekk. Kon nit bu fekkee ne day yéene aw yiw bu yaatu, lu mu man ci lu baax def ko. Ndax li ma xam ci moom mooy daara ju ne yéene woon na yor ko. Bari na daara ju fi am courant moo ci taxaw, bari na daara ju am ndox moo ci taxaw. Yéene ju toll noonu nag ku ko am, loo am rek yéene ko. Ñëpp dañ ko war a jàppale, dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi.